Asalaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ñu amee habitude di ko defee rek, chaque jour dañuy bëgg di andi lu nouveauté, di indi actualité, di leen ko toppal. Moo tax ñu daal ñëw seet si ki nga xam ne moo di 5 tonnes ngir waxtaane ak moom lu baree bari ci làmb, showbiz ak lépp loo xam ne rek ëttu na ci li nga xam ne moo di actualité. Donc sans plus tarder, dama ko jox sama micro mu daal di nuyu leen, ñu daal di fas yéene jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. 5 tonnes, noo def?
Waaw, maa lay fay laa di fa di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, sisi faire de présenté woo loolu. Bëgg dof yëpp, bëgg àdduna, di bëgg Géejawaay, di bëgg képp ku naan rokki sa pis dugal ki 5 tonnes, maa lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di sant fii ma fekk nii mooy Guèye Pro Business, xam nga borom téléphone yi en face Stade Ndiarème, borom iPhone yu baax yi, loo bëgg ci wàllu électronique dañ la koy jaay quoi.
Dëgg la.
Waaw, di sant sama sëriñ bu baax a baax a baax, di sant Cheikh Abdou Karim sama xarit bi, vraiment gis naa tiraanga, gis naa xaru tabaski bi quoi, Cheikh Abdou Karim Mbacké. Ko jox wàccuwaay bu baax, di la sant yow it.
Ñoo ko bokk. Te nga nuyoo bu am solo ba wax say at. Des fois mbëri dañu am tendance di nëbb yooyu wala seen vrai nom. Lan moo tax nga choisir loolu?
Man moom teew fu maintenant, man moom mooy loolu lu ma ciy nëbb. Waaw oui, amul nëbb, loolu moom du problème. Xam mbër moom booy nëbb da ngay nëbb loo xamante ni kenn xamu ko, mais ñun mbëri kenn ku ne xamante ne ndax sa licence, sa tur vrai moo si nekk, sa date de naissance moo ci nekk quoi, moo nekk ci licence yi kon waaw mooy loolu.
5 tonnes bi kon fu mu jógee?
Waaw, 5 tonnes dafa benn dof la boo xam dafa judd rek, xam nga indaale forme dof palanqué wu. Et puis ma nekkoon fii ba nekk temps booy di xeex chaque jour ay détails. Après ci lañ ma yóbbu daara, ma nekk foofu noonu di jàng quoi. Waaw, ma fay jàng daa def ay garde dorante léegi bu ñu daal suñ morom yi nag bu ñu daal lii maa si jël pied quoi, xeex nii léegi suñ jëwriñ tudd woon ma 5 tonnes. Après nag bi mu jógee daara ñëw fii continuer école Pikine Est fii di jàng. Après pour la suite ci la sama xel nekk ci làmb. Mu ngi nekk ay 2019. Waaw, si laa ne bàyyi ma continuer kon 5 tonnes bi quoi, vraiment Yàlla dogal mu dugg mu réussir mu demee noonu quoi.
Tout récemment rek gis ngeen li nga xam ne moo dal axlu làmb ci Lac de Guiers. Mu nekkoon mbër boo xam ne macha Allah ci respect nit ñi naw nañ ko ci ak tamit cool. Tey nga mu nekk ci loxoy yoon, en tant que mbër sa naataango, lan nga koy wax?
Waaw, boobu man ak moom daawuñ tuddante sax, ndax bañ naa ko bu ma daa def interview beneen bi laa ci daa wax, mais bi mu duggee après pour la suite dajale naa samay 10 millions teg ko ci taabal yi pour jàppale ko xama. Mais après ma joxe 10 millions yi, damaa gisaat ay vidéo génn, sa waay génn yor xaalis, ma ne non, kon sama 10 millions yi ma joxe nañ ma delloo samay 9 millions, ñu téye 1 million yi. Waaw, man daal loolu moom intéressé quoi, vraiment jox naa ko 10 millions, mais daal 10 millions yooyu ma mën a delloo samay 9 millions, téye 1 million bi moo ma gënal quoi.
Mais lan moo tax nga ne yéen ñaar daaw leen wax yàlla daggee juba woo leen?
Non, man ak moom jubóowuñu woon, ndax dama benn jour dafa ma woo gaalem, invité moom foofu, ma nekk fa 10 heures ba suba ba 18 heures, añu ma naanu ma fam ndox. Vraiment c'est la génn, ma ne laa déggee dootuma dem këram, ndax dem naa fa soo ba ngoon, añu ma naanu ma ndox, affaire yooyu. Après pour la suite ci la ma pelante, ñu dem police. Waaw, ci détails yooyu lañ am quoi, fa la fekk.
Loolu rek naanu ma lekk ma rek la la plainte.
Yàlla xam na loolu. Xam man nag avantage bi ma am mooy man ma xaritu mbër, du ma fréquenté mbër, ànduma ak mbër, suñ borom moo ma dimbali si loolu quoi. Mais au passage maa ngi koy masawu, di ko wax Yàlla na ko suñ borom génne, di masawu njabootam, di masawu papaam, di masawu soxnaam, di masawu ñëpp daal. Xam nga di wax li ko dal miti na trop trop trop, mais na ko Géejawaay jàppale, na ko Sénégal jàppale, askan jàppale. Man nag génnewoon naa samay 10 millions teg ko ci taabal ji, mais dama bëgg ñu delloo ma samay 9 millions, ndax man dama ko def pare, après ma gis vidéo yi di circuler quoi. Xaw ma na moo defam deful, mais vidéo yi mu yore xaalis bi, nga xam ne kii moo ma tane quoi, moo ma xaalis, kon na ma delloo sama xaalis.
Mais ak statut bi ko gars yi jox, maanaam di nekk ci làmb, est-ce que yoon la mu doon dugg bu dee am na ci genre business ay visa ak yooyu?
Waaw, du yoon, mais xam nga làmb dafa nekk milieu boo xam dafa métti, te li problème mu mbër yi duñu am métier, duñu am ci luñ téye. Xam nga làmb nga mun a fay ko 100 millions, yaa ngi dégg, làmb nga mën a fay ko 100 millions, nga xëy suba di ñaan di ñaan ndekki quoi. Làmb moom boo bëggee dafa nekk milieu boo xamante ni pour boo si amul avantage dëgg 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 dëgg, xam nga boo si góorgóorluwul pour nga am ci réussite totale day jafe quoi. Te xam nga làmb dafa nekk loo xam ne munu ni ma la ko mën a expliquer, dafa métti, dafa métti. Te mbëri day jël combat ni ñu ne joxe combat bi du baax, jox la garantie combat 15 000, bu ñu ne bëreet sa mbokk yëpp ñëw, xam nga maaraay dégg waxu combat di laaj ay sarax yoo xam ne doo comprendre. Ndax man am naa combat boo xam ne maa ngi encaissé avance 2 millions, barke alxuraan, moo ci fi sama papa, moo ci fi sama yaay, ma dem Casamance. Mais bi may ñëw sama yaay mayaat paas. Waaw, dama lay wax ne làmb moom nekk na milieu bu bon boo xamante ni du milieu góor quoi, pour nit am ci xaalis dëgg-dëgg. Barke Seydina Mohamed, man li ma am sama àdduna lépp làmb mayu ma ci dara. Barke alxuraan, làmb dafa maa toroxal, mais mayu ma dara, yàgguma ci nag, nga xam ne kon ñi si yàgg rek mu ngi noonu daal.
Mais boo loolu tax nga ni làmb daf la toroxal, parce que bëri na ak ñu fi yor ay étage, yor fi ay oto, te.
Te pourtant xaalisu làmb lañ ko yoree.
Waaw, loolu waa boo dee xool bariwu si quoi, bariwu si. Keroog samedi maa ngi waxtaan ak Modou Lo, fekk sama benn xarit bu ñu génn, ma woo ko mu ñëw fa, maa ngi koy nuyu au passage. Parcelle la dëkk, mais li ma nangul mbëru Géejawaay nanguluñ ma ko quoi. Moom Modou Lo moom vraiment nekk na nit ku baax, maa ngi koy nit saluer Modou Lo, barki alxuraan nit gënu ko, nit borom xol bu rafet. Modou Lo jàmbaar dëgg, barki Seydina Mohamed. Bu doon mbërëm mbërum Géejawaay gudduñ toll, barki alxuraan bu ma joxee galaaj ma sotti ko ko dëkk mbërum Géejawaay, waaw.
Macha Allah, ñu xool tamit làmb toll nañ instant bi stade boo xam ni dépassé nañ sax ay diw ak diw duñu du wax diw ak diw duñu ànd, ndax boo xoolee Bécaye Mbaye def na collection wu 25 millions def jox ko ki nga xam ne moo di Lac de Guiers. Nan nga gisee image boobu tamit?
Waaw, di ko rafetlu rek, di ko rafetlu, di xam ne père la Bécaye moom icône la boo xamante ni xam nga foofu la toll si làmb, foofu la toll si làmb. Mooy moom gaa dañ ko war a bàyyi xel, te moom loolu mooy rôle am. Nit nekk si ay tolof tolof, xam nga nga jàppale ko, xam nga nga dooleel ko, teg ko loxo quoi. Te it xam nga Lac de Guiers 2, li tax nit ñi war a sonn ci affaire mooy nit mosu ko dégg ci benn détail quoi. Comme c'est la première fois nga dégg ko si. Kon man loolu moo ma frappé, moo tax ma ne Difa nañ Difa Saliou mu génne 10 millions ñu teg ko ci table pour ñu jàppale Lac de Guiers 2 quoi. Waaw, mais après xam nga pour la suite ci laa gis vidéo yi di daw, ma gis mu encaissé xaalis, xaw ma nag ba xam vidéo yi yàgg na. Si laa ne kon kii vraiment sama 10 millions yi ma joxe nañ ma delloo samay 9 millions quoi. Ki moo ëpp xaalis te xam nga tabaski muy ñëw ak détail yooyu noonu. Mais père Bécaye ñu ngi koy saluer au passage, nekk na père bu baax, nekk na xam nga koo xamante ni waaw moo gën CNG sax quoi, ndax CNG apporté lu ñu dara, CNG yàq làmb rek lañ fi nekkee.
Tax nga ne yàq làmb la? Parce que instant bi ñu bëri wax nañ ni ci affaire de Lac de Guiers bi seen taxawaay waroon na ci feeñ à 100%.
Dañuy wax rek, dara feeñ ko si CNG, liggéeyuñ fi dara, yàq làmb dong lañ fi nekkee, barke alxuraanul karim.
Fan nga teg loolu ko dañuy yàq?
Fi ma ko teg mooy apporté lu ñu tous. Xoolal Baye Mandione Senior ka Baye Mandione Senior, yow nit nan lay bëree ci biir combat bi mu am ñu gaañ ko, bëtam toj, te yow sa ndaw moo tax ñu gaañ ko, nga aj mbër bi, téye téye licence am, téye xaalisam, ba pare ne ko yoreel nga mbër bi combat, promoteur bi combat. Barke Seydina Mohamed, bu ñu ma ko defoon, barke alxuraan ma taal CNG.
Waaw, moom mi ngi waajal benn conférence de presse.
Bu ñu ma ko defoon laa man ma taal CNG, barke alxuraanu karim. Loolu bu ñu ma ko defoon, barke Muhammadu Rasulullah, ma taal CNG ba mu jeex tàkk. Ndax loolu du respect quoi. Dafa am loo xam ne ñàkk a nawloo nit ki mënul passé. Nit ki di la fay, di la teral, yow soo xëyee dem làmb moo la fay, nit ñi bëree ñoo la teral, ngay toroxal làmb. Loolu toroxal làmb la sax, loolu toroxal làmb mënul passé loolu. Waa CNG apporté lu ñu tous, yàq làmb rek lañ fi nekkee.
Elton 5 tonnes, sa diggante ak ki nga xam ne moo di Momo Dieng. Momo Dieng waykat bi borom samp.
Waaw, nit ku baax la, nekk suma waay, ndax man ñooñu dafa am lu may ànd ak ñoom vraiment. Xam nga man du ma nag, du ma jaamu kenn, du ma dungur kenn, mais nit ki soo ma joxee li moom rek dama la koy delloo quoi. Sama xarit la, day ñëw sama place, ñu koy jox ay boo amee problème moteur oto, xam nga, wala ay sant affaire yooyu noonu. Waaw, dama ko koy jox, jàppale ko daal. Waaw, vraiment sama xarit la, ndax tamit business bu ñu seq daf ko teg ci yoon quoi moom it. Waaw, business bu ñu seq daf ko teg ci yoon. Am na ñu bari ñoo xamante loolu moo boole ak ñoom quoi, ndax man moteur oto laay jaay ak affaire yi, sama place papa laa nekk quoi.
Am na solo. Ci noonu rek gis nga ni instant bi nag bës bi nga xam ne am na ko muy COP 21 yi muy nekk tous les dimanches yendu yeeg yooyu, Sénégalais yi jox nañ ko bopp. Ñu gis tout récemment rek mu am diggante bu ñagas ak ki nga xam ne moo di soxnaam, bañ jële ci ni torture la, genre succès la, ba instant bii ni tàggatoo. En tant que xaritam, lan nga nan nga jàngatee boobu histoire?
Waaw, man mënuma jàpp ne succès la, ndax succès moom saa waay loolu man dama koy dégg mais góoma ne lu am la quoi. Ndax nit ki am na éducation boo xam soo ko amee rek xëy na am na yu bari du la fokk quoi. Mais xam nga milieu showbiz bi dafa doy waar ba nga xam ne soo ci nekkee rek soo amul. Mais gis nga jigéen saa yoo xasee ne da nga bëgg a dugg ci artiste wala dara rek, yow instant da nga war a assumer ses responsabilités quoi. Da nga xam ne ndax milieu boobu mi nekk na milieu bu métti, ndax nit boo ko bëggee ci lu mu nekk faaw nga jaayante, xam nga, ndax di nga gis lu ne. Te ñoom seen milieu boobu loolu la cee raw, ndax milieu jigéen la, comprendre nga. Soo ci amul courage, amoo ci gëm-gëm rek dina kii. Mais Momo nekk na nit ku baax, xam nga, di ko wax moom tamit, moom xam na li si jigéen dafa war a jàppale jigéen, xam nga. Au passage bu fekkee loolu am la, ñu ngi koy masaw bu baax a baax. Man nag déggante waatuma ak moom def na semaine, mais fekkee lu am la, ñu ngi koy wax ne ko loolu daal vraiment man rafetlu ma ko quoi. Na jël soxnaam jàppale ko, teete ko, te xam ne jigéen moom matul quoi. Jigéen boo nekkee moom da nga ko war a jàppale, da nga ko war a tatagal, da nga ko war a dimbali, da nga ko war a sàmm, da nga ko war a aar. Ndax yàlla suñ borom mi lim jege la jigéen, moo tax alxuraan jigéen rek la yàlla bindal aw saaru boppam, comprendre nga. Kon nga xam ne jigéen lu am importance la ci société bi quoi. Di wax moomu vraiment loolu moom fekkee noonu la demee, non dinaa ko woo, mais loolu moom rafetlu moo ko dara dara dara. Te yaakaar naa am nañ doom sax.
Waaw, non kon.
Ba pare dafa ëpp fan yi ci réseau yi, genre yooyu di génn, maanaam te yow bu ma déggee say wax, dafa mel ni da nga ko jox jabar ji en disant que jigéen dafa war a di dafa war a, mais ñoom tamit ñoom la seen tour dem. Ku ci mel ni Momo Dieng nekkatul ku ñuy présenté. Kon bu siiw dee am, yaakaar naa ne moom lañ gën a xam sax que soxnaam. Ñu bari nag nee nañ succès bi moo tax mu yëg succès ba doxalee ak nii ak soxnaam.
Waaw, succès day def loolu quoi. Mais xam nga tey jigéen su matoon rek kenn du la ko jox pour nga yóbbu ko sa kër quoi. Waaw, loolu tamit faaw ñu ko bàyyi xel quoi. Xam ne jigéen matul. Comme que rien que jigéen matul, kon tey yow mi nekk góor yaa ko war a jàppale, yaa ko war a soutenir, yaa ko war a yokk courage. Mais pas ay yi ñuy def nii. Man dama gën a boñ mooy sëyu réseaux sociaux quoi. Man bëgguma loolu. Man bëgguma loolu quoi. Mais Sénégal dafa yàqu léegi ba nga xam ne da ngay gis sax léegi am 5 tonnes day am ak diva problème sax, fët fët nga gis ko ci réseaux sociaux yi. Man bëgguma loolu. Man moo tax du ma jëflante nitu showbiz, du ma jëflante nitu média quoi. Dama ragal. Dama ragal ba nga xam ne surtout léegi jigéen ñi ni ñu amee fit ci TikTok quoi, dañ ko am trop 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 trop, barke alxuraan. Nañu amee TikTok te xam nga maa xam ne cet moo gën a bon si àdduna te bu rëy day sembal. Te gis nga ma wax la ko leen, mun nga dem sangoo garabu cet léegi, même pas 5 minutes mu dugaat si yow. Te li gën a bon nag léegi jigéen ñi da ngi si TikTok bi dañuy sol lu bon, xam nga ñeme ñeme réseaux sociaux yi daal. Man vraiment moo tax et puis dañuy xam nga dañuy génn seen sëy yi ñuy vil mbaa di si TikTok bi. Loolu mooy lan, ban jamono lañ nekk?
Mais tamit nag ku ci dund lu metti am nga droit foo ci toll nga génn sa géem, ndax gis nañ fi kaawu ndaxte ak Mario Mbaye.
Non, loolu du yoon.
Loolu li mu wax lépp ni moom la dund tey jii nii nii nii. Bu ko waxul woon ñu bari duñ ko xam.
Mais loolu weer sa jëkkër la. Gis nga nit fii am na ñoo xam sëy nañoo góor un mois sax divorcé, dund lu gën a pire loolu, mais dañ koy seere seen ngor ak seen digne ak seen personnalité. Mais am na loo xam ne boo ko defee ëllëg da ngay am, dafay am répétition, say doom dañuy màgg, ëllëg da ngay nekkaat ci beneen dimension, comprendre? Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Man tey gis nga la des fois su ma ñëwoon taxala man tey exemple Sénégal bu ñu doon bu ñu àdduna bu ñu doon 1090, bu doon 100 %, man 97 de 98 yëpp xam nañ ma. Mais barke alxuraanu karim, su ñoon génn man a yow mënuñoo génn ba bàyyante duñ ko xam. Te man am na ay nit yoo xam ne dañu tudd génn ma ak ñoom ba bàyyante, nit musu ko xam. Xanaa sama xay mu nga tase ak man fenn wala sama koñ wala tey su ma la ko waxul bari na. Bari na ay nit.
Mais tey bu ñu demee ba ji góor di jël matraque di ko teg ci yaramu jigéen, est-ce que tamit loolu jar na nëbb? Parce que mën na la rey.
Jigéen moom, jigéen kenn da ko war a dóor. Loolu moom yëfi reewande la. Reewande moom mënul passé ngay dóor jigéen. Jigéen ak lu ma mën a def si àdduna. Gis nga man li ma gëm, suñu nekk suñu mënta nekk nga dem ma dem, mais ay dóor ak saaga moom loolu moom da dul contrat sëy quoi. Loolu moom da dul respect sax. Xam nga dafa am du yëfu nit. Xam nga yëfu nit dafa am. Yëfu nit dafa am. Yëfu nit mooy taxaw di jaay bëggante ak laa di femme di ko saaga ko dóor. Loolu moom yëfi dof mënul passé loolu. Man loolu laa gëm quoi. Jigéen xam lu ma ci xam, vocal bu sedd, wax ju neex. Waaw, ay bébé ZM mbaa yeewu nga xam nga affaire yooyu noonu, bébé noo fanaanoo démb, sa yaram mbaa méttiwul, xam nga yooyu dafa day suuxoon mbëggeel. Waaye xëy fay allo bébé la moo tax dégguma la tey, xam nga yooyu yëpp réewande la quoi, xam nga. Waaw, loolu man bëgguma loolu quoi. Waaw, xam nga bébé ça va, maa ngi si jàmm, ah mais démb mbaa tranquille, noo tëddee, xam nga so mbaa sonnoo, da nga fatigué, bàyyil naaj bi ngay dox, xam nga affaire yooyu noonu, bee bàyyil lii nangam, bee li ngay communiquer bu la xoola, bee li ngay communiquer bari na bu no, xam nga wax ju neex sarax la quoi.
Dëgg la.
Mais xam nga tey ngay bëgg nag laa dif gaan soo ko wooyee rek tàkk, waaw dafa non non, xam nga yooyu tamit Rafetul, man bëgguma loolu quoi.
Rafetul. Kon daal Momo Dieng na gën a jàppaat soxnaam bu baax.
Waaw, da ko war a gën a, non dinaa war a koy jàpp, dafa dof. Non te xam nga ku la jural say doom, ku la jural doom, loolu yombul te doom la ñëpp bëgg. Moom te jantal men na moom réel la quoi. Seq nañ business boo xamante ni moom xam na man am naa koo xamante ni moom xam na ko bu baax, kilifa gu mag la. Bu xëy na si milieu bi ñu nekk showbiz bi kilifa la si quoi. Mais biñ doon génn am problème, moom dox na si ay tànku jéega ba affaire yi ñu bàyyante nekkaat si ba ñu war a def projet mariage sax, mais de la part pour toi moom moo tax ma bàyyi daw génn quoi. Kon moom su ma ko ñaanee rek dina ma may quoi.
Kon woo ko ñaan ko mu dem ak.
Oh non, fis jëlal sa jabar, bul dof. Gis nga képp ko naan la sa jabar ji baaxul sam noonu la. Lu leer la la wax, ko naan la sa jëkkër ji baaxul, sa jabar ji baaxul, wala bàyyil sa jabar dafa fiir, dafa nangam, baaxul. Showbiz day jeex de, wayeeg yëpp day jeex. Mais am na loo xam ne après day continuer, la vie la. Soxna yàlla suñ borom mi tax ne ñu góor takk soxna indi këram ba ñett ba ñeent, xam na ne loolu coono la, sa yombut.
Déedéet.
Waaw, jeex na.
Am na solo. 5 tonnes instant bii nag kan la ko làmb booleel? Parce que gëj nañoo gis nga bëree.
Man moom soq laa soxla woon vraiment, soq après ci laa gis mu dem jëli Mama Lamine quoi. Mais soq laa gënoon bëgg a bëreel ndax am na ay provision yu bari. Assis Ndiaye dawal na oto ñëw ba sama kër jox ma combat, mais man du ma jël avance boo xam ne xaw ma kañ laa koy bëree, te dama tàmm samay adversaire bopp yoo xam ne ñoom laa bëgg a bëreel quoi. Waaw.
Waaw, lan moo tax nga leen di taamu? Parce que de am na fooy toll tamit da ngay xoolu lay may xaalis. Est-ce que toog toog bu yàgg bi tamit du am Benn inconvénient bu mu jur si yow?
Mun na ko, mais man làmb moom gëw ma ne dina ma tardel, ndax man maa ngi xëy te làmb muy ma dara. Làmb dama toroxal laa la wax. Man terrain bi ma am amee ma ko ci làmb, yu bari yu may faj fajoo ma ko ci làmb, yu bari suñ borom dama suturaal amee ma ko ci làmb quoi.
Mais tey buñ la xamee, c'est grâce à làmb. Buñ la xamee, mbër moo tax ñu xam la.
Waaw, d'accord na, mais làmb dafa maa toroxal de, mais mayu ma dara.
Lan la la toroxal? Sànq ba léegi yaa ngi koy wax, dafa am loo ci dund lu la metti.
Lu métti kay, métti sax.
Est-ce que mën nga ko partager?
Mooy damay denc benn somme, làmb ñëw, nga jël sa somme boobu dugalaale ko ci si liñ la joxoon avance ba nga am ci bor, après reliquat bi ñëw nga fay ko bor yooyu noonu quoi.
Est-ce que mosuñu cee laal Elton mystiquement ba tax na tey jii mu bañ cee wala sawar? Parce que Gars yi dañ ciy laal laal boo xam sax day jéggi dayoo.
Waaw, loolu am na. Waaw, dañ la ci dañ la ciy laal, dañ la ciy laal moom.
Mën na dem ba Waaw. Ban la ci Ban la ci 5 tonnes dund mu Marqué Mel nan Mu leen la lii gàllaaj la mu yàqala lu bare bari sa àddina ba mu metti la.
Dañ la ciy laal quoi. Bari na. Bari na, bari na, bari na. Bari na. Am na. Waaw, am na Combat boo xamante ni yàggul, mën naa ko wax sax, ku combat Siteu Papa Sow, laal nañ ma ba nga xam ne man tamit mbir lépp a dëgër quoi, boole ko deuxièmement ma am ci ay tolof tolof yu métti, di gaañu fii, gaañu fii, xam nga.
Ban la ci?
Après pour la suite mu xuloo ci sama yaay, xuloo ci sama papa, comprendre na, ndax ñoom mosuñ bëgguñ làmb quoi, xam nga. Ba pare tamit dama see dund ay déception yu métti daal yoo xam ne mënu ma ko expliquer nit quoi.
Doon ci may benn rek en exclusivité.
Non, garaawul. Loolu yaa gën a.
Comme lan rek, lan nga ci dund mu metti
Xam nga tey dama am envie wax yow émission bu nite ba xam ne man musuma def émission bu mel nii.
Waaw, mais damaa bëgg nga wax ñu ci.
Ba xam ne tey bu nii saa danañ ci cinq tey facette man musu man sama émission damay raqaaju, mais tey da nga ñëw ma defa yow lu nite lu tubaabe, musuma def lii, barke alxuraan, man dama raqaaju.
Waaw, mais univers dafa tubaabe. Léegi da nga ñuy wax rek li nga ci dund mu metti la trop, nga partagé ko ak gars yi, nga confessé wu fii ci biir univers, wax li la ci naqari, gars yi xam ko, mu metti la trop.
Li ma si gën a métti mooy koo xam ne sama xarit la woon quoi, boobu sax métti na ma, am bu ma gën a métti. Ñoo juddandoo, ñoo yorandoo, bu may jëlee avance bi ñoo ànd dem jëli ko, ñëpp ne kii ak xaritu cinq ak yeneen yu bëri yu bari quoi. Boole xam nga vraiment bi may bëree mu woo sama adversaire, jël samay dàll yi nga xam ne moom lay entraîné, te samay dàll la man moom laay bu sal, mu dem jaay ko sama adversaire. Pour la suite mu ko jaayee, man ma am fracture sama genou bi, moom mu metti quoi, mais comprendre ma ndekete boobu dañu ma jàpp si gàllaaj, ma dem équipe bi di contact, sama loxo bi am blessure, mu newi jour jour bi Sonko doon tëgg affaire yi kii quoi.
Karoso kasoro.
Waaw, te mu nekkoon mercredi la tombé, du ma ko fàtte mu ko ñu naan dafa damm ak damul, ma toog lu mat un mois 15 jours entraîné ma, mais bi jàpp signature bi fekk ma sol benn bolok, ma ñëw, sama adversaire sol dàll yi. Après biñ tase mu ne ma làmb du ngor quoi, moom wax loolu.
Moom sa adversaire.
Waaw, ne ma làmb du ngor, ne ma diw moo ma jaay daal yi te 50 000 la ma ko jaay, moo xam ne kooku 50 000 moo tax mu yàq sama avenir quoi, mu nar a yàq sama avenir. Si laa xam ne làmb yëfu dëmm la, làmb yëfu doomaraam la, ci laa xam ne xarit amul quoi. Moo tax ba ni may waxee nii aw ma xarit quoi.
Mais biñ la signalé ni moo ko jaay daal di 50 000, est-ce que jot nga wax ak sa xarit Yàq ki nga xam moo jaay daal.
Te jour boobu ñoo ànd quoi. Ma sama xarit bi ñoo ànd, waaw. Barke alxuraan.
Bi nga tourné, ban réaction nga am? Moom tamit nan la réagir?
Waaw, am lu ma métti te instant moment yooyu mënoo réactionné, te xam na ne boobu maa ngi feebar boo xam ne mënu ma kërti kërti quoi, te lay problème bi waaw dama daa fanaane xool ba fajar quoi, dund métti. Sam papa ne ma buñ la rayee sax baax na ci comme yaa bëgg làmb affaire yooyu, moom muy continuer moom jaral ko mu jaay ngorom quoi di ànd ak man. Man loolu moom ma gën a métti. Waaw, li ma gën a métti sama àdduna moom loolu bokk na si quoi, te ak yeneen ak yeneen. Mais dama xam ne ngay ànd ak nit nga jël ay dàllam 50 000 tax nga bëgg a yàq avenir am, loolu jaru ko quoi. Moo tax làmb.
Metti na. Yaa ngi koy gis ba léegi?
Kan?
Moom mi jaay daal di 50 000.
Waaw, maa ngi koy gis, mais yu bon yooyu boo koy def suñ borom du la yóbbu fenn. Yéenu ma ko li ko dal, mais lu métti rek lay dund, xam nga lu métti lay dund, amul dara. Te instant boo gisee xam boo gisee yërëm ko quoi. Te gis nga kaso moom moo may ga la ko def, day dugg di génn. Waaw, day dugg di génn quoi vraiment, mais ku mën a def lu baax daal nga def ko moo gën quoi. Waaw.
Ginnaaw bi nga ci dundee naqar mu metti torop, sa meilleur ami jaay say daal à 50 000 francs, lan nga ci dund tamit lu la marqué, lu la neex?
Dund làmb, lan laa si war a dund lu ma neex quoi? Làmb lu ma si dund loo xam ne neex na. Waaw, xanaa làmb yaakaaruma ne sax dund naa si loo xamante ni lu ma neex la quoi. Xanaa lenn. Bi may préparé combat dem rond-point Sandaga sangu fa, Macky Sall woo ma téléphone. Loolu moom jour boobu moom am naa mbégte quoi. Ku ma toogal ma laal Macky mu woo téléphone, capturé appel bi quoi, déglu gars yi audio bi. Loolu moom am naa ci mbégte bu baax a baax.
Appel bi, lu waraloon appel bi?
Damaa woo di waxtaan ak ko di reetaan rek. Après ma defee jox ma defee Sall jox ma ko.
Ba expliqué mu ne ma, xam nga, expliqué ma xaw ma ban président, xaw ma États-Unis la gis affaire mu estati ko, mu ne affaire yi dafa aare, dafa rafet. Ma ne ko non, buntu palais laa war a ñëw sangu fa affaire yooyu noonu. Mu ne boo fa ñëwee bal ruus la léegi doo di ma tooj daal. Loolu moom marqué na ma trop quoi.
Macha Allah. Nga nekk doomu Géejawaay, Balla Gaye di waaj combat mu nga xam ne moo di Eumeu Sène en tant que mbër, kii Tapha Tine en tant que mbër, nga nekk doomu Géejawaay, ban jàngat nga am ci ñaar ñooñu?
Waaw, jàngat bi ma si am mooy Balla Gaye am na combat de, ngan di combat, te boo encaissé ko Tapha Tine, waa Guédiawaye duñu reer. Loolu moom maa la ko assuré moom. Balla Gaye 2, barke alxuraanu karim, combat bi bu doon 10 %, Balla Gaye 2 3% la ci am pour l'instant.
Lu tax nga wax loolu?
7% yëpp Tapha Tine na ko moom.
Pare taay Tapha Tine bi jéggi na dayoo de.
Non, bu dul loolu sax, dafa pare physiquement, moralement, mentalement, te dafa pare pour duma Balla Gaye 2. Te Balla Gaye 2, Bombardier daf ko duma, te Tapha Tine dafa ñëw daan Bombardier. Kon nañu bàyyi loolu xel. Boy Niang dafa foye Balla Gaye 2, Tapha Tine ñëw foye Boy Niang. Kon instant Tapha Tine amul lu muy perdre foofu. Tapha Tine moo am avantage pour daan Balla Gaye 2, te bis bu encaissé kuum, waa Guédiawaye duñu reer. Loolu moom maa la ko mën a assuré, wax naa ko wax képp wa si Esi Ndiaye sax wax naa ko waaw.
Bi nga gisee image boobu ñu koy def moom ak Balla Gaye, ñuy naan building ak lu ne ñu koy tuddee.
Non, Tapha Tine moom loolu jaaxal ma, ndax Tapha Tine maagalu daaw jéeg maa ngi dem Daaru Rahman, benn salle may dugg nii di nuyu benn kilifa nekk, ma fekk fa ngan di dal yu ngan di dal. Ma ne waa xanaa ab uude moo fi ñëw wàcc échantillon ci dàll bi. Mais bi ma duggee fekk sa waay sol jesneer bu bulo, ñaqtooy xipp, laa ne góor dëgg ngi. Waaw, mais Yàlla dogal ba ma fa heure añ fekkee ñu bokk di añ, laa ne mënuma añ, dañ naan da ngaa mën a añ, mais bi mu ñaagee ñaagaat ci kanam ci digg bool bi la ñëw. Ma ne sëñ Moussa Mbaye am na gan, waaye vraiment.
Balla Gaye am na gan de.
Am na combat, am na combat.
Tey boo ko doon conseillé, loo koy wax moom Balla? Ci
Naxante rek, naxante rek, teg xel ba génn ci, mais bu diggee dëggal boppam di xeex moom, waa Guédiawaye ñu reer moom. Loolu maa la ko assuré moom, waaw.
Combat Guy gi nag?
Waaw, di ñaanal Guy gi ndam au passage. Woo naa ko téléphone, am fu mu sama kilifa gu ma ko wax nañ fa dem pour mu jàppale ko mu am ndam, mais après xëy na daa amul temps. Man nag du ma ko benn appel boobu, ndax dama ci xas engagé na, sama xarit la. Comme kilifa goo xam naa bu fa demee dina am ndam quoi, mais dem fa. Xëy na nag combat bi ñëwagul quoi, comprendre, mais combat bi mu def si cemtulaay kàttan pour daan moo gën quoi. Waaw, mu def si cemtulaay kàttanam pour daan, te xam ne bu daanoo Guédiawaye nag moom xam naa ne gëmuñu ko, mais bu daanoo danañ ko gën a weddi, te mu xam ne instant yii dafa war a bokkaat si relève Guédiawaye, te moom moo maye sens. Te li actif bi mooy dafa war a duma Ada Fass daan ko. Dëkk guy gi daan Ada Fass, loolu du actualité. Guy gi duma na Ada Fass daan ko, loolu mooy actualité. Loolu moom ndax guy gi mun daan na Siteu daan ko ne, kon daan na Ada Fass moom, loolu du actualité quoi. Mais da ko war a jàpp duma ko, duma laa wax de, ba pare doo ko daan.
Mais est-ce que Ada Fass dina nangu loolu?
Non, Ada Fass guy gee ko man. Su guy gi lu indi li mu war a indi rek moo ko man. Mu indi li mu war a
Da nga ko teg ci làmb wala da nga ko teg ci far wala ci xarit?
Non, tegu ma ko ci far, mais ci lépp bisim bëre Ada Fass bëreegu ko, mun na ci biir làmb ji mun na suyee ci mentalam ak expérience am ba daan Ada Fass. Waaw, loolu moom. Mais nag su ñëwee, xam nga, xaw a sóoraale booy bi, bàyyi ko xel, public bi naawal ko, mun na am lu ko métti quoi. Waaw, ndax booy bi dafa ñëw pour daan ko, pour dem si kaw. Mais daal ñu ngi koy ñaanal ndam, xam nga, di ko wax ñu ngi si ginnaawam, tout derrière toi quoi.
Mais dañoo faral ni guy gi dafa bëri ay problème.
Comme c'est-à-dire?
Comme par exemple dafa bëgg ay giita ngaas, ay plainte waateeg dem dikk yeeg yooyu.
Waaw, xam nga tamit loolu du ma ko mën a gis quoi, ndax comme man fréquenté wu ma ko, sama xarit la nag, dañuy dégg, dañuy ñëw sama gaale, ñuy toog di waxtaan, comprendre. Waaw, man tam nee naa ko naa wut ay kilifa yu bari laa bëgg naa waa géej waaye sax ak kilifa yi ñi si mën a jëm.
Mais tax kilifa yooyu, est-ce que nekkul lu ñàkk kóolute la? Parce que nee nañ
Non, du ñàkk kóolute, du ñàkk kóolute, du ñàkk kóolute. Xam nga combat day toll foo xamante ni guy sama diggante moom amul ñàkk kóolute quoi, mais tamit ni doo ko forcer ci benn affaire. Xëy na moom am na ci lu mu téye ba tax sañu tu duggaat ci leneen quoi. Xam nga laam moom dafa nekk loo xamante ni loo si gën a dem rek da ngay gën am expérience, ndax boo ci suñu genre yi nga xam ne ñooy dégg sëriñ rek xëy jàpp yóbbu dem ñëw, xam nga, ba doo comprendre ko xam ko xamul. Te xam nga sëriñu TikTok yi ku leen bàyyi, sëriñu mën a fen yi, sëriñu làmb yi dul rek la ñu def. Da nga gis ab sëriñ day indi mbër ñu daan ko, mu xëy def interview naan non, dañ maa téewoon policier yi nii. Mën a fen, lan mooy fen? Yow boo mënoon dara policier dina la téye, ngay wër di fen. Lan sëriñu làmb yi ku leen bàyyiwul dañ fen dong la ñuy def, xamuñ dara ci làmb.
Kon da ngay gis ni daal dafa war a jóg fi mu war a jógee.
Waaw, dafa war a jóg bu baax a baax daal, xam ne booy bi moom vraiment instant yi moom mu ngi ñaan lu bu baax. Booy moom waaw, mu ngi ñaan lu de.
Nan ban njàng nga am ci moom en tant que physique, nan la ñëwee?
Kan ci?
Ada Fass.
Waaw, xanaa mu góorgóorlu, xam ne tey dëgg la ñun ci làmb laa ko fekk, waaye moom Yàlla suñu borom dimbali na ko. Dimbali mooy du question am na ko xaalis ci làmb wala dara, amu ci dara, waaye suñu borom yóbbu na turam fu sori. Te deuxièmement raw na ay moromam yoo xamante ni xam nga gënu leen juddu, gënu leen dara, te suñu borom may na ko loolu noonu. Kon tamit di ko wax mu gën a yokk liggéeyam, bàyyi yenn détails yi quoi. Xam ne affaire boo si nekkee, suñu borom bu la dimbale ci benn affaire, faaw nga góorgóorlu. Moom Lac Rose mooy référence am. Day xool Lac Rose ba mu ci tollu dëgg ak rythme bi mu doon doxee ak Lac Rose tolof tolof yi mu ci demaat ba ñëwaat fii. Kon moom faaw mu góorgóorlu.
Te est-ce que Lac Rose bi mu jógee ci tolof tolof yi ñëwaat nii, est-ce que Ada Fass bu nekkee ci tolof tolof dina ñëwaatee noonu? Loolu war na bàyyi xel. Waaw, mais faaw mu góorgóorlu bu baax daal, xam ne mu ngi yàq làmbam ci bépp côté nag. Waaw, mu ngi yàq làmbam te état bi moo ko gis nii sax ci combat mu guy gi mënoon na am lu ëpp loolu fekkoon tegoon na ko si yoon, mais toppoon ay détails, topp showbiz bi, topp yoo xam ne làmb dafa fiir. Waaw.
Lan moo tax nga ne day yàq làmbam?
Non, day yàq làmbam ci ay ko yàq, ndax am na loo xamante ni soo la wuysee da nga war a xam noo ko téyee, mais da ngay gis ay détails am quoi, da nga gis ay soirée, ay boy jigéen, xam nga, yoo xam ne da nga naan diw man la doon génnal Ada Fass nangam, détails yooyu quoi, yoo xam ne da nga ciy teg sa bët, da nga xam ne lii lu am la. Moo tax may ne la làmbam da ko commencé yàq bu baax a baax. Waaw.
Mais il paraît que am na changement parce que ñëwaat na.
Non, amul changement, amul changement. Dafa concentré ci làmb un mois rek, mais loolu du làmb, nit ñi kenn du leen nax. Yàlla suñ borom mooy borom faxaali li may lu ko neex lay dogal, mais yàlla kenn du ko nax. Munoo nekk di mooy di fanaane mooy di def lépp, def lu la neex, nga xëy benn jour rek tàllal sa loxo suñ borom. Dëgg la nag, yàlla lu mu wax ndaw lu jaamu yàlla laa gën a bëgg. Waaw, kon kay nañu gëm loolu, mais xam nga nit ñi kenn mun leen a nax.
Li ngay wax accusation la de, da nga ko xamal tey ji yooyu wala?
Moo xamalu ma ko, mais non, image am yi ma gis rek yàq na, ni image am bi nar a yàq rek moom laay wax, dama koy conseillé en tant que frère rek. Mais su ko déranger tamit maa ngi jégalu ah. Mais dafa tey li mu am ñun dañ ko bëggoon am, ñeneen am ko, ñeneen am ko. Suñ borom bu la mayee loolu da nga koy téye, succès da nga koy mën a téye, da nga koy mën a téye, tenir ko quoi. Yàlla suñ borom dénk na ko soxna su baax, na toog gérer, jàpp njàmburam, bañ a nekk da concentré wu gëm làmb, bu gëmee làmb mun na am lu ne si làmb.
Macha Allah.
Mais dama gis rythme bi muy doxee nii waxuma quoi, barke alxuraan dama ko jàppee sama bopp, jàppe ko ko ma bokkal ndey ak baay quoi.
Mais pourtant pare yow, pourtant da ngay nekk ci showbiz bi, ndax boo xoolee moom sa xarit la, ba pare Sidi Diop sa xarit la. Sa diggante ak Sidi Diop, est-ce que tamit mbër war na nekk ci genre vie boobu?
Non, man du ma dem soirée moom.
Doo dem soirée?
Non, du ma dem soirée.
Mais Sidi sa xarit la.
Sama gaar la, day ñëw sama néeg ñu toog di waxtaan, may dem gàllem, dama koy woo di ko saaga ak lu ne, sama xarit la, mais loolu bokkul, xarit ak ay showbiz bokkul. Mën ngaa dem soirée sax pour dem def benn kii ñëw, mais ay yenn détail man du ma ko def, man du ma tux, du ma naan, du ma suus, du ma def dara. Et correct quoi, julli waxtu julli moom dama bu jotee ma def ko normal. Xam ne làmb ak yi yeneen la quoi, mais man moom may julli fajar, julli 2 heures, julli 5 heures, julli timis, julli gee, yooyu yëpp moom suñ borom daf may dimbale moom. Te danaa fi sama cemplaay kattan moo du ma romb quoi.
Tey ban jàngat ngay def ci axlu làmb, ban jàngat nga ci def?
Waaw, mooy làmb, waaw, mooy làmb yàqu na. Waa CNG jàppale wuñu waa làmb. Waa CNG nekk nañ ay nit yoo xam ne daal gisuma dara luñ apporté làmb quoi. Suñ da su ma amoon lu ma gën a nax ci làmb moo ñu sensé waa CNG bi. Jële leen fi quoi.
Te tamit yow fan lan lay xaar fan si ak ñi bëgg 5 tonnes, ñi bëgg di gis combat am te gëj nañ ko gis mu bëree?
Waaw, fi ñu may xaar mooy ñu xaar rek sama diggante ak Sokh laay xaar. Bu fekkee génn na fee am fa defet ma jël ko, bu fa amee victoire ma jël ko, loolu du
Waaw, lan moo tax nga ciblé Sokh tamit? Da nga ko mën wala la ngaa jàpp ni
ko man dama si bëgg jël sama wàll comme ñëpp rek, jël sarax bi. Xam nga, xam naa ne gars yi ñu ngi koy daan rek, man de bëgg naa jël sama wàll comme doonu quoi, waaw.
Loolu daal nga gis?
Waaw, loolu laa gis quoi.
Léegi dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, joxe ndax ñu bëri ci yéen nee nañ nag jubóo bi dafa des seen diggante.
Waaw, di sant Géejawaay?
Waaw, mbëri.
Géejawaay amul 100%, loolu moom ku la ko waxul dëgg moom. Géejawaay moom amul 100% moom. Géejawaay ay fenkat fi nekk, ay jaxasekat nit, ay hypocrite, looloo fi am, mais Géejawaay moom amul 100% moom.
Waaw, lan moo waral loolu? Lu tax ba Pikine def 100%, pourquoi pas Géejawaay? Parce que ay champion ñoo fi nekk.
Pikine sax amul 100%, Pikine amul 100%, Pikine amul 100, Parcelle moo am 100% instant yi.
Parcelle?
Waaw, Parcelle.
Mais Géejawaay lan moo fi manqué ba nekkul 100%?
Mooy dañoo boolowul, waaye ndaanaan fi nekk, mais boolowul, yéenante wul jàmm. Kenn ko da ngaa nekk ki la nga nekk ñaane sa morom. Waaw.
Kon daal yow lu tax nag 5 tonnes parewul pour indaal jàmm jooju? Ndax ni nga waxee yaa ngi jubal, yaa ngi ci yoon bi, lan ngay xaar pour indiwaat jàmm jooju quand même?
Waaw, man moom du ma wax dëgg yàlla, du ma fréquenté, ma mbër, ànduma ak mbër, ànduma ak mbër mu mag. Maa ngi sama Waaw, mbër laa.
Waaw, te nga ni mbër nga tamit nag. Da nga xeeb mbëri wala da nga bëggul?
Non, xeeb ma leen sax, mais li ñuy dund moom a arrangé wul rek. Xam nga ko toog mu yàq moromam ak détail yooyu quoi, di fen ci kii, fen ci gaa, moo tax man mënu ma dox si loolu quoi, waaw.
Kon la jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ci déplacement bi ak dérangement bi, di la bàyyi rek nga daal di nuyu ñi nga xam ñoo ñuy seetaan, def tàggatoo bi, ñu daal di quitté loolu.
Waaw, di sant Géejawaay, di sant ku ci mel ni àdduna, di sant ñëpp, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes dof bi quoi, di sant ku ci
Dof bi pour?
Man 5 tonnes dof, dof la ñu may wooye de. Man suñu imaamu jàq ji sax dof la may wooye.
Lan moo tax loolu?
Ah mais gars la la wax de, xam nga dama yesaay rek, man nag yesaay damay am ay melokaan yoo xamante ni mooy loolu quoi, damay soppeeku.
Comme nan soppeeku?
Soppeeku de.
Moo tax ñu naan dof bi.
Waaw, man am dof bi. Yesaay damay fekk suñu imaam koñ bi sax jàpp sax yenn dóor ki suuf xëlëm, yooyu yëpp day am. Xam nga, ça dépend ci ni may ñëwee quoi. Waaw, ça dépend ci ni may ñëwee. Waaw, yenn saa yi dafa mu ngi doon daal lépp la war a wax.
Baadu.
Waaw, niteewu ma daal, waaye daal di sant ko ci mel ni Keba Kanté, di ko jox wàcc waayam.
Di ko sant bu wér a wér a wér a wér, di ko wax ne ko xam nga ñu ngi koy xaar tabaski bi vraiment. Xam nga ñun ñu ngi soxla suñu ay xar tabaski dafa bari quoi.
Dëgg la.
Waaw, Keba Kanté sama waay la, sama xarit la, di ko jox wàcc waayam, nekk nit ku baax, nit ku gën, nit koo xamante ni day jàppale jeunesse bi, nit ku bëgg làmb, nit ku bëgg lépp, mooy borom Fatick Keba Kanté. Ñu ngi koy xaar bu baax, di ko jox wàcc waayam. Di si woo ko ci mel ni Père Moussa Fall, xam nga borom Géejawaay, borom Mar Sam, doom day Sa Thiès, Père Moussa Fall bu Sa Thiès, ñu ngi koy jox wàcc waayam bu baax, borom ceeb yi, borom diwlin yi. Nekk na nit ku baax koo xam ne ñu koy jox wàcc waayam bu baax a baax a baax. Di sant sama benn xarit ku ci mel ni Petit borom Gédé, borom Gédé bu soo Petit, xam nga mu ngi dem na si ni ko gorowa bi, maa ngi koy sant bu baax, sama xarit la, sama lépp, ñu ngi koy xaar ci xaru tabaski yi, moom it di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant ku ci mel ni Kanji borom TDR, moom it nekk nit ku baax. Di sant fii ñu fekk nii, waaw, di sant sama premier sponsor mooy Maxa Dishu Thierry. Dama ko au passage mu laa waroon tijjee, mu ngi nekk mars 5, borom or yi, borom seen or yeeg yëpp, loo bëgg si or rek, xam nga boo nekk mars 5, Maxa Dishu Thierry da la koy jaay quoi. Moo nekk sama premier sponsor quoi. Dama signé moom contrat vraiment. Waaw, di ko jox wàccu waay bu baax, Maxa borom Dishu Thierry, doom day waale sekk, ñu la jox sa wàccu waay. Di sant tamit fii nii, xam nga waaye Guèye Pro Business, loo bëgg ci wàllu électronique rek, boo fi ñëwee dañ la koy jaay quoi. Waaw, mu nekk en face Sane Ndiarème, xam nga iPhone, lépp loo bëgg rek ci électronique, incha Allah boo ñëwee fi dañ la koy wàcce quoi.
Dëgg la.
Waaw, di la sant bu baax, di la remercier, di la wax kontaan naa, di la wax tey sax dimbali nga ma, xam naa dina mën a julli 2 heures ba nga xam ne heure bi daa fekk koy nelaw rek.
Waaw, macha Allah. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen Amath, waaye l'infatigable.
Di nuyu sa cameraman tamit, sa cameraman. Aman, waaw, di la wax yow. C'est te remercier Amana.
Waaw, Amath l'infatigable.
Amath l'infatigable, di la wax yow dundal 100 ans. Sans ordonnance, il faut la demande de la Dieu, il est prié pour réussite totale, pour dem si kaw. Waaw, ici y a pas de souci quoi. C'était présentation pour toi tamit.
Merci beaucoup. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Di leen wax daw leen gaaw ngeen aimer, abonner, partager, liker ngir ngeen di mën jot information yu leer fii ci biir Univers Info TV.